Ma ne ja mbokk, ñu ngi leen nuyu fii, ku wax li wax la le.
Waaw.
Yow ba kànje jëw doog a débat.
Kànja bi samedi la.
Ah.
Vendredi.
Neen
Su ma ko fàttewul, xaw ma dama koy noté sax foo xam ne du ma ko fàtte.
Fall, ku la invité di Fall nag, waxal, caméra yaa ngi tàkk, micro yi tàkk na, réew maa ngi lay dégg.
Man kay kama invité sax xaw ma ko, dama ko romb rek.
Kan la loolu de boobu ak romb?
Dox ba dugg fa rek.
Da ngaa juum ba dugg fa.
Foo dugg?
Xiif doog ma dugal, ma réer di wër.
Foo dugg?
Wër ba dugg ci mbaar moo xam dama foogoon ne plate 700 la, ndekete mbaar moom mbaarum jàmm la.
Ban mbaar la?
Mbaar ma kay nii la ma féete. Fi ma toog de nii la ma féete. Xaw ma.
Mbaar ma, nee na mbaar ma.
Waaw, dama ne mbaar bi kan moo ko moom?
Mbaar ma ndax am na borom.
Fall doo ko dugal de. Fall.
Fall.
Fall doo ko dugal de.
Yow Fall, hors antenne wax nga turu
Damay bañ moomale ko nit, ndekete moomu ko di. At ndekete daa wurt. Nit ki mën na faa dem yànj fa lool, fekk na.
Fall du nitu dara.
Daa wóorut di.
Mais amul ko fa fekk mu dalal la wala?
Fekk fa kenn mu dalal la.
Ñu ma fa fekk, équipe bay laa fekk ñu sol tiset dalalaate. Góor ak i jigéen.
Mbaar bi fu mu ne?
Nii di la ma féete fi mu ne.
Sa mbir bi day métti di ma leen
Mais dañ may laaj may tontu di. Ay sa journaliste lay laaj may tontu. Ne nii la ma mbaar mi féete. Fu mu ne ci Ndakaar na xawma ko, waaye fii ma toog nii daal.
Sa digganteeg Yàlla.
Deet, fii ay micro la de. Yàlla nekkul ko fi ay micro, bu doon ci jàkka ji dañuy dem ci Yàlla. Ay ci micro yii àdduna rek lañ ci war a waxtaan.
Waaye jot nga faa ñam dara daal.
Waaw, loo fa ñam?
Tey ndox de laa fa naan ak si ngom ak si ngom. Mbaar ma de damaa foog rek lekk fa am, nekk de ñaar yooyu fa nekk, ndox ak si ngom. Réew mi réew mi nappante, réew mi léegi amatul lekk ba regg, naanal ndox rek di yëy sa si ngom. Regg fu mu am regg suur nii jeex na ci Sénégal. Naanal ndox ba sa biir fees nga yëy si ngom.
Mais ndekete Fall lu mu duggee ci ah.
Yow Fall mii.
Léeg-léeg nga jaar ci aw sa biir jox ko benn 1000 francs.
Bu nekk sama bopp ko.
Waaw, 1000 francs mu xaajal la mburu, def ci 4 brochettes, def ci soble bu ñorut, jox la nga ànd ak moom.
Mais vendredi dañuy ànd de, incha Allah.
Vendredi lu xew? Da ngay julli ji? Foo bëgg a jullee ji? Man de Masaalikul Jinaan laa jëm.
Waaye nañu ànd Masaalikul Jinaan. Du fa la suppu kànja bi nekk?
De, suppu kànja amatul ci réew mi de. Suppu kànja ci réew mi.
Yow yow yow.
Ay réew mi léegi ay ceebu ñëpp xaw yi.
Yow maag yow bañ lekk suppu kànja.
Bu leen di ñaawal téléspectateurs yi. Réew mi léegi ay ceebu ñebe fi am.
Ma ne.
Non, mais man sama problème mooy.
Ay sombi mboq.
Maag yow ba suppu kànja laa la wax.
Ah, ñun
Vendredi kay dinañ toog fii mën a leen lekk nañ suppu kànja bu soobee Yàlla.
Te man àjjuma du ma liggéey.
Waaw.
Te foofu nga demoon sax, Yàlla dogal na ka fa nekk sax ma xam ne ñu am ay quelques mbiisi mbiisi.
Eh, da ngaa bëgg a dem supp ca mbaar ya.
Fii nii man damay war Ñu dañuy war jubóo.
Dem ci mbaar ma.
ñun de fi mu ne nii.
Ah, man daal Man daal xam naa ne.
Ku nu xuloo nañ jubóo ak yow.
Rafetoo ak ñëpp rek.
Ah, nañu rafetoo ak ñëpp.
Rafetoo ak ñëpp.
Ahmed Seck, nañu rafetoo ak ñëpp.
Daal xam naa ne Dakar
Waaw, te Faal mii neexut a àndal ndax Faal fii, Faal lu mu dugg mën na cee génn.
Dama réeroon de tey de, réer bi ma réer.
Te mi ngi la nga am ci réer bi.
Midi laa réer daanaka ba ginnaaw tàkkusaan.
Kànja ah waaw.
Bu doon dëkk baa ñu yéene Bu doon dëkk baa ñu yéene ma.
Nii la meloon Fall.
Faal suppu kànja baa ngi
Suppu kànja.
Ah, wala suppu kànja bi ñëwagul.
Lébu kañ, lébu kañ la suppu kànja kañ la?
Vendredi bi.
Suppu kànja bi daa bii laay laaj kay kañ la laay wax, bii daa jàll wala mi ngi fi ba tey?
Xamaguñ kay la, mais bu vendredi bi.
Ah, bu leen ma woon bu jàll ba pare de, leer laa lay wax ci sëy bu ñu moon mukk bu jàll. Bu fi nekkee daal wane leen ko, waaye bu fi nekkul bu leen ma ko wan.
Crevette yaa ngi noonu de.
Lii mi ngi fi.
Bii la ñu invité àjjuma.
Ah.
Lañ ñu invité.
Ajuma.
Lañ ñu.
Ajuma.
Ñaar te moom te sama doom ñi moom day ànd ak yow.
Lañ ñu.
Te man tamit naa toog fii, lu mu gàtt gàtt samedi naa leen joobee.
Ci samedi bi.
Incha Allah round bi fu mu gàtt gàtt.
Waaw.
Moomoo naa ko woo samedi.
Jarul woo samedi, vendredi dinaa ñëw, xam naa fa.
Àjjuma ginnaaw suba.
Ajuma masa ci Mbàkke yu fay laa jëm Masaalikul.
Waaw, nañu ànd.
Ah, dina ànd ak moom.
Yow daal ajuma maag yow tànk sa tànk sama tànk.
Ndax safar day waaj a tàmbali. Mbàkke yu il faut nga dem.
Mais man foofu yow.
Comprendre de.
Moom foofu ni mu neex a xamee, moom nu mu fa mën a réere, man loolu moo ma jaaxal.
Non, mën na doon dem feneen far réer gis foofu noonu dugg ne xaaral ma jënd lekk.
di wër, di wër
Dem feneen. Xoolal foofu xoolal foofu.
Ak foofu ni mu neex a xamee.
Non, xam boo réeree da ngay dox ba xiif.
Xanaa xamoo Yow xanaa xamoo
Déggoo li mu leen wax, nee na dafa xiif. Dafa dox ba xiif dugg pour jënd plat 700.
Nit gëlëm na dugg, nit gëlëm na dugg.
Musoo gëlëm.
Nit gëlëm na dugg ci foos.
Mais yow musoo gëlëm.
Yow nit gëlëm na dugg ci foos magum jëmm. Mber bu gëlëm ñëw.
C'est que Fall moo dul daanu jamais. Xoolal foofa.
Seck yow jàng nga.
Dafa dem rendez-vous la fa Rendez-vous, xoolal rendez-vous. Amee Seck. Fall rendez-vous, xam nga ne Fall dina jógee fa mu dëkk.
Waaw waaw.
Tracé, xam nga su ma baadaloo woon mënoon naa wax fa nga nekkoon.
Sa rakk bopp jaa fa njëkk a yóbbu nag.
Nga ne?
Penda Badji, man sa rakk bopp ji moom fa njëkkoon a yóbbu ca semaine bi. Penda Badji.
Penda Badji. Ah, kon waaw, Penda
Moom fa njëkk a jaarale mosal ma ko. Moo bi ma réeree tey.
Penda Badji ne def ngeen émission bu neex.
Bi ma réeree, dama cumi cumi ba feeñee ji fa.
Yow sa réer bi, sa réer bi.
Dama réeroon.
Non, yow sa réer bi si jaaxal na.
Par hasard bëgg.
Te romb naa barab yi bari mel ni moom de, waaye dama ni comme dama réer naa fa jéem a feeñee ji.
Nga nga wër ba feeñee fa.
Barab yu bari
Fa laa feeñee.
Moom ma créé fu moom ma tànn fu muy feeñee.
Kii li nga wax rek, réer bi am na lu laxaw ci ginnaaw réer bi.
Réer di
Waaw, nañ jàpp réer bi rek.
Ah non, parce que ay sa mujj bi sax.
Dama réer.
Nee na est-ce que amu fa woon rendez-vous ak nit?
Nee naa la rendez-vous la fa amoon.
Foofu rendez-vous bi, foofu rendez-vous, foofu nu fa nit di joxe fu ñu.
Xam kay.
Mais yow bërëb xam ne yow foofu.
Foofu la gars yi di joxante rendez-vous.
Foofu la gars yi joxante rendez-vous.
Laay.
Xam nga ne yow mos ama jotu riir jóge fee jaar fii.
Surtout Modou amul jot quoi.
Non, xam naa fii la doon ñëw, fii la doon daam fu mu demoon doon ñëw fii mu réer. Après dugg foofu noonu.
Waaw.
Ba tey maa ngi lay jàppale, ba tey maa ngi lay jàppale ndax vendredi bi ba tey maa ngi lay jàppale.
Non, yow vendredi bi waroo guddee ndax Mbacke Faye bu wooteet man Mbacke Faye laay wëri yi.
Waaw, nañ ànd.
Laa bëgg a doon.
Mais boo jógee fa nga dem si Makki yu fay.
Ba tey Ba tey ñu ànd.
Boo jógee fi Makki yu fay mais nga dem foofu.
Moom Mbacke Faye man ma soxlaa
Ba
yow la moo tax
Mbacke Faye ma soxlaa journée bi laa koy jox.
Saa fa mosoo baaxee noonu.
Waaw, léegi neel mag yi fay suppu kànja lañ bëgg a añee vendredi. De toute façon vendredi moom nañ lekk suppu kànja, xaw ma fu ñu koy lekk jee. Incha Allah mais nañ ko lekk.
Momo kii dina faal mi nekk si tànk tànk war la.
Moom ko préparation Lekkum suppu kànja muy nii nii daa wóorul.
Tànk war la.
Nga ànd ak moom fenn.
Xoolal.
Nga ànd ak moom fenn mu lekk plan bi lépp.
Xëy naa woote ngaay mexe, ñu ne ma suppu kànja la ñuy togg, ma ne leen maa ngi ñëw, ñu ñàkk ñu def caaxaan mu def dëgg.
Nga jël oto dem.
Ma jël oto dem ba ngaay juste pour añee suppu kànja ñu sax.
Ngaay mexe men.
Ngaay mexe, wallaahi xam fa laa may befe.
Xanaa xamoo man mii sax.
Ngaay mexe woote foofu.
Su ma leeroon
ñu ne ma tey suppu kànja lañ togg, ma jël oto dem fa.
Am naa fay bokk de.
Yow moom da ngaa mën a tooñ. Yow moom boo ñëwee waxuma la ndox mu tàng waaye mën na ñaa xam sax kafe mu tàng.
Man moom Moo tax ma ne la.
Ndax da ngaa tooñoon tooñ gu yàgg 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 te tooñ googu ba léegi fàtteeguñ ko. Man nag fi ñu toll far naa foofa de.
Man kay xam naa ne.
Tout tard.
Man kay xam naa ne.
Tout tard mën ngaa dégg lu ne tooñ gu yàgg yàgg nga tooñ.
Xoola bu wootee fi en direct nag dara saf ko de, kooku nga wax noonu dina ko mën naa bu ko neex mu woote léegi fii.
Woote en direct.
Non, ba pare.
Day xaar ba ñu jubóo ba pare, après àjjuma mën naa xool nuñ jubóo.
Man kay mais nag temps yi nag ñoom temps yi maa leen bàqal lu baax.
Ah, yaa fi nekk.
Ah, temps yi maa fi nekk nag, temps yi moom ah. Temps yi moom Temps yi moom ay magam dañoo bëgg si moom.
Yaa fi nekk de. Ko yaa fi nekk de.
Dañoo bëgg si man, temps yi moom maa fi ne. Léegi nag fi mu ne dañ ñun mbokk yi xam ngeen dañuy jow ba pare doo ko débat. Modou Fall moo fi indi règle boobu. Léegi Doudou Coulibaly mi ngi toog di ñu seetaan. Doudou moo tàmm dërëm dalu ko bu naree taf daf yëf kii tappale day toog créé su ma ko soo ba léegi su xam nga yaa xam ne dafa naa tappale ba mu xiinee laa jël sama téléphone di ko woo, Doudou bañ ma jël. Ma koy woo Doudou jëlu ma, ma koy woo Doudou jëlu ma, ndax Doudou fu mu xiinee Du génn ndax senkal bi lay xalaat.
Du génn.
Du dox ci poto poto yi, ndox yi di pëccax pëccaxi moto ba Jakarta ba.
Duudoo ngi nii, kii mooy Duudu. Pour yéen ñi xamagul kii Aïssa di wax.
Kii laay waxal. Paa bi xaritu waa saa chauffe yi fu mu xiinee Duudu mënoo muusa ko waane ba Duudu génneel la këram ci digg la ne fi toll li may waxee nii mi ngi toog taal télé mu mag ba jàpp ñu di seetaan di fas yéene nag armée dàgg sante gi incha Allah suba ba di ko gis mu dàgg sante.
Bu ñëwee tontu.
Mu ñëwee tontu bu subaa bu tawulee dina ñëw, mais xoolal yow création bu mu créé ndaag naa dama dem ba ñëw.
Oh, kii ba paan.
Kii ba paan léegi ma ne ko nee ko da jël taxi mu ni mécanicien bi la xamul wóolu gaa.
Waaw bon.
Ah mais wax dëgg, mais wóorul mécanicien boo xawul boo ko bàyyee sa moto mën na yóbbu affaire bi.
Duudu mi néew faral de. Ah, pour nar a doon avocat am tey man moom lay yërëm. Sama waay nga woon démb de, waaye tey ñoom génn naa ci ba set ci.
Ma ne mi si digg lalam Ndey Fatou da koy xool ba pare bu defee yooyu danaan Ndey Fatou jabar ji fay sa téléphone ma nga dugg avion bu la Aïssatou wooyee nga bañ a jël. Ndey Fatou dégg ndigal.
Def loolu.
Sànq bële maa ngi koy woo, Ndey Fatou jëlul. Yëpp ay tactique Duudu la, waaye Yàlla bëri na sutura. Bokk ñu nuyu leen, sant leen, nuyu nag sunu public note yi. Maa ngi gis nii Nayema Ka, Nayema Ka de gan la su ma juumalee, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax la bienvenue bu dee gan la. Tey la dëdën mon frère anti Zembrance. Bu leen fàtte tapoter, abonné, liker, may ay cœur yu rouge na cœur yi ëpp commentaire yi ndax itam waxtaan bi gën a mën a jol-jol. Voilà, ñoo ni ko affiché ci écran bi LCA TV ngan Njaay le mais nag dëgg-dëgg Ameth Seck yaa ngi opinion publique lu neex. Waaw, macha Allah, yaa ngi opinion publique. Waaw, man mi seetaan naa sànq.
Ah mais merci.
Macha Allah, yaa ngi opinion publique. Waaw.
Sax moom ma ci xaw a wettaliwaale. Li may réer lépp moom laay seetaan naa leen di xaw a dal laal sama xel.
Kon sa réer ba neex na. Réer ba xam ne yaa ngi tey si téléphone di seetaan naa leen.
Waaw.
Sa réer ba neex na.
Ahmed Seck wéttu.
Man li ma si metti mooy da nga ko ne provoqué ba ma rëccale rek wax tur ba.
Ëpp naa def de. Kon nañ ci
Wax kii ah damay wax.
Ragal naa fa nga jëm ak moom nag.
Non, man dama gis nii Fall, maa ngi daw nga may puus, maa ngi daw nga may puus.
Ci génn.
Maa ngi daw nga may bu mu yàgg dama naa ne xaalaa def rek.
Ndax damay Damay bañ mu tooy di ma naan comme fa la xewal nañ koy dem ak.
Sab tur ba. Ah dañu Ah te mu doon toog te xam nga yow yow Fall teg moom moomu.
Ñoom dañuy taal. Jubóot ak ñoom.
Jubóot ak mu Te ñoom dañuy taal, ay taalkat lañ.
Te ñoom dañuy taal. Ay Osaak taal ay Total ak.
Waaw, dañuy taal. Yow léegi maa koy taal.
Lady Ma Keita, xam nga ko?
Waaw, maa ngi koy dégg lu bari ci kii bi.
Ci?
Ci téléspectateurs yi fii.
Lady Ma Keita.
Wala du moom ngay tudd ñaare?
Déedéet.
Non, Lady mooy kii.
Mooy doom commissaire Keita, artiste mag bi.
doomu commissaire Keita Mooy artiste bi.
Dafa guitare basse, waaw, nu mu def noonu guitare basse.
Basse la yor, waaw.
Waaw, basse la yor.
Dama foogoon ni am na ko ñuy tudd fii ñu bare.
Te ànd ak Baaba Maal. Dafa Baaba Maal lay àndal de.
Baba Maal si.
Baaba Maal lay àndal.
Baba Maal, waaw.
Dama ko gis ay London ak yooyu, xool yow rek la bëgg.
Ndeysaan.
Donc commissaire Keita la.
Maa ko raw.
Waaw, xoolal, gis nga audio sax la ma yónnee nii, daf ma audio nii.
Xool photo am ndax moo gisee xam ko man nag.
Dégg Sa bët dina ne yow sa bët fi mu toll nii Suppu kànja kese nga mën a gis, lu weesu suppu kànja.
fi mu gisee nii sama bët neexul de. Maag Duudo. Tey daal bi ma feeñee xawoon na maa kii.
Xool mi ngi nii léegi.
Maag Duudo yam. Ah, Lady Ma, maa la raw.
Ah, Lady Voilà.
Ma yow bokk papa.
Non, ba pare nag xale bu jàmbaare la.
Waaw, ba pare.
Parce que léeg-léeg gars yi commentaire saaga ko, day affiché commentaire ba pare di fecc di way, du leen faale.
Ndeysaan.
Waaw.
Xoolal, yow rek, yow rek la Gis nga, yow rek la bëgg.
Dara naqariwu ko. Wallaay maa ko raw.
Waaw, yow kese kese. Xoolal Ndeye Fatou nga doog mi ngi doog xaar ba doog a woote jabar Duudu bi.
Ndeye Fatou yow.
Waaw, gis nga Lady Ma Keita neen yow rek la bëgg.
Maa la raw, wallaay maa la raw. Yow maa ngi yow ñoo bokk papa.
Léegi nag dama régie daggal leen ma loo nga yónnee ma ko, ma yónnee ko Lady Ma.
Ne ko ma yow maa ngi yow bokk papa.
sama rakk jooju.
Wallaay.
Dégg nga, xoolal, nee na ma waxul waxul Moodu. Maa nee na c'est bien, c'est très bien, na xeer yi gën a dal.
Ndeysaan, Lady Ma, maa ngi yow ñoo bokk papa, kontaan naa.
Papa Dieng yem.
Macha Allah.
Révolutionnaire la Lady Ma Keita, ñu koy nuyu bu baax, di ko biisu. Waaw, macha Allah, di xale bu baax, xale bu bëgg réew mi. Di nag une grande artiste, macha Allah.
Wallaay.
Ba pare Waaw, une femme inspirante.
Elle est bien. Ouais.
Une jeune dame super inspirante, qui fait plein de choses, qui a son style. Man mi nga xam ne xaw ma maquillage, xaw ma dara, léeg-léeg damay dugg ci page am di xool nu ñuy crayon wee ak nu ñuy rouge à lèvres rek. Xam nga man góor laa rek daal, xeet daal, maanaam ni ma ko mën a waxee.
Jigéen plus.
Jigéen plus, voilà. Heureusement nekkuma jigéen mooy.
Jigéen plus.
Jigéen plus, waaw. Moo tax nee naa aussi bu ma xalaatu yóbbu campagne noo mu yóbbu fee ci homme yi. Waaw, léegi diwoon naa Marie Jo Kane, les marraines.
Parce que xam nga ne paanu jàmm la yor.
Waaw, ah.
Paanu jàmm la yor.
Pour le moment nii dañ ko waxee nànk bala moo siisu te mu siisu de. Dese na ay quelques
Bu siisoo day perte. Borom réew mi jël na réewam de.
Borom réew mi ah daf ma
Ah, jubóo nañ. Ah waaw, non, jubóo nañ, jubóo nañ.
Ah waaw, ci loolu sama waxtaan bi. Léegi titre bi tey dañuy ñëw